Mbokki téléspectateurs yi DSV TV, tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Ndar. Bu ne Ndar nag di 5 septembre 1895, tey jii di 5 septembre 2022, fi nga xam ne moom mooy Ndar Géej. Bu ne Ndar nag muy histoire boo xam ne fii la Serigne Touba jullee woon ñaari rakk yi ginnaaw bi ko gouverneur wooye woon ci bureau Ndar. Kon tey sami téléspectateurs yu DSV TV ci àdduna bi yëpp yëpp yëpp, tey jii Babacar Diouf mi nga fi nga xam ne moom mooy Saint-Louis du Sénégal, fi nga xam ne mooy day dëkk boo xam ne dëkk histoire. Ñu ngi fii ci kaw pont Faidherbe di ànd ak yéen rek ci li nga xam ne moom mooy ñaari rakka Ndar yi. Ren jii ñu jàpp ko 5 septembre di lundi 2022. Ñu ngi ko defoon nag ci atum 1895 di 5 septembre, ñu koy fàttaliku di 46e édition. Kon la DSV TV, sa vision diaspora, ñu ngi nuyuwaat bu baax a baax suñu mbokk yi nga xam ñoo ne ci réew mi ak ci bitim réew yëpp. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci ñoom. Kon tey dinañ ànd ak yéen ci lu am solo, muy édition yu am solo fi nga xam ne mooy ñaari rakk yi ci Ndar. Kon ci kanam tuuti dinañ ànd ak yéen ci reportage yu am solo ki ngeen ci ànd nag muy Babacar Diouf ci.
Gën bi sax naa fi wax lu gudd gudd, waaye li ma en résumé rek moo di fii mooy bureau numéro 4 bi nga xam ne sëñ bi nekk na si kaw moo si kaw, moo tax ñu indi ko fii. Moom kese moo newoon fii, moom kese moo fi newoon. Ñu tëj ko fii pendant 13 jours, 6 jours. Après gis na ko yóbbu Dakar, mu def 3 jours. Ñett fa Dakar da ngay dégg. Après ça passé dem Gabon. Bon, en résumé ko mooy sur place bi.
Maanaam sëñ bi, bi mu ñëwee ci biir bureau bi, néeg bi ñu toog fii la jiitu wala ci néeg bi la julli ñaari rakk?
Si kaw la, si kaw la ko bureau kii la, bureau gouverneur bi la si kaw.
Bureau gouverneur bi si kaw.
Waaw.
Kon néeg bi maanaam lan mooy?
Cellule, xam nga cellule.
Cellule.
Waaw, cellule la woon, voilà, waaw.
Macha Allah. Kon gouverneur, maanaam bu ñu waxee gouverneur tey, maanaam sëriñ bi fii la daje woon ak tubaab bi.
Si kaw la, si kaw. Si biir gouverneur bi. Waaw, biir gouverneur si kaw la. Fii cellule la woon. Du fii rek, am na yaa si gannaaw ay cellules yu fi newoon. Seen dugg yeneen sëriñ yi. Dana fay doog moo tax ñu doon fi indi ko fii kese. Waaw, moom kese, waaw. Waaw, ñun ñëpp ci la yóbbu, si gannaaw la yóbbu woon, la yóbbu. Waaw. Voilà, mooy numéro 4. Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Kon ñu ngi lay kontaanee bu
Waaw, yéen moom. Jërëjëf.
Mbaxtar Faye, ma amee commission communication kuréelu ñaari rakk yi. Te Serigne Touba bi mu ñëwee fii le 5 septembre 1895, kennal fi Yàlla subhaanahu wa taala, yëkkati fi raaye l'islam, yëkkati fi manoore nit ku ñuul. Biñ ko attee ba noppi, si béréb bi lañ ko dugal. Béréb bi gis nga ni mu yéemoo, boo gisee ci biir da ngay niru lal, waaye niruwul lal ndax dañ ko pantal. Loolu lépp doon wane rek coxor goo xam ne gi nasaraan bi am na ko ci sëriñ bi. Waaye sëriñ bi moom Yàlla rek la jiitaloon, te xam ne Yàlla moo njëkk, Yàlla moo mujj, Yàlla kenn la. Loolu moo taxoon Sëriñ Touba yëkkati fi raaye lislaam, yëkkati fi manoore del bu ñuul. Bërëb bi jullit yëpp war nañ ñëw di ko ziare, ndax nee na moom Sëriñ Touba béréb boo xam ne bii yóbbu nañ ko fa, bu ñu xamoon xéewal ya fa nekk, béréb bu waxtaanukaay lañ koy def. Loolu moo tax ñun taalibe yi nekk ci kuréelu ñaar rakk yi ñuy ñëw fii di ziare béréb bi.
Mu mel ne ñuy ñëw fii di ziare bërëb bi, loolu nga wax, mu mel ne bërëb bi nekkul ci bërëb yi nga xam ne fa la sëriñ bi njëkk a jaar, mais bokk na ci bërëb yi ëpp dayoo ci màggal gi.
Waaw, sëriñ bi bi mu ñëwee fii jógee Jeewal le 10 août 1895, dafa agsi Ndar. Waaye bi muy agsi Ndar boobu timis a ngi waaj a jot. Borom Ndar ne ko demal nga seet foofu fanaan ba suba. Mu dem fanaan kër Ahmed Khoureychi. Bi mu nemee foofu fanaan fa, mujj gi mag Ndar yi xam na ne sëriñ bi mi ngi ci dëkk bi. Pour bañ ñu magi Ndar yooyu leen di wax ak sëriñ bi, ñu jële ko fi yóbbu ko fu ñuy wax laboratoire Sor. Laboratoire Sor bu fa nekkee ba yoor yoor la fay jógee ñëw beneen béréb bu ñuy wax jàkkay Zeng. Jàkkay Zeng fa lay jullee tisbaar, fa lay jullee takkusaan, fa lay jullee timis. Dal dina mag ñi mën ngeen a dem seen kër. Le 5 septembre nag 1895 lañ ko indi fii. Biñ ko attee fii ba noppi lañ ko yóbbu toolu buur, foofu ñuy wax ne mooy kër gouverneur bi fi nekkoon. Ndax xam nga nasaraan fu mu nekk rek dafay bëgg garab di ko wër. Loolu moo taxoon garab goo xam ne gii jëlee na ko bitim réew, foofu la koy essayé.
Bu essayé doo di ñëw fii. Bépp xeetu garab boo gis fii rek, xamal ne am na toolu buur foofu ñu ko boole woon ak gaynde gi. Foofu la nekk ba le 13 septembre 1895, mu jóge fi dem Ndakaaru, fanaan fa ñaari guddi, jël nag yoonu géej gi.
Ñu ngi leen di delloo ziar, di nuyu képp koo xam ne rek mu ngi leen di suivre ci internet bi, di nuyu mbooleem tamit képp ku ñëw ci màggalu Cheikhul Khadim bi di màggal ñaar raaka yi. Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di julli si Nabi Moustapha, di gërëm Cheikhul Khadim, gërëm di gërëm fii nga xam ne nag moom la ñu daje ci màggalu Cheikhul Khadim gii nga xam ni bis ni tey 1895 si waxtu 9 heures si la julli woon ci conseil privé bi fii ci palais bu ci gouverneur ñaar rakka yu tedd yi nga xam ni moom la ko sunu Borom fayee jullik tàkkusaan. Ñaar rakka yi nag, bu ñuy wax ci moom la, taarix bi day laaj ñu wax Serigne Touba kañ la ñëw Ndar. Serigne Touba mi ngi deqee Mbàkke Baare le 10 août, fanaan Jeewal le 11, mu deqee fa le 12 ci fajar, mu egg si Louga. Le 12 ci tàkkusaan mu jóge Louga egg si Ndar le 12 ci jamonoy marax, le 12 août 1895. Ba mu ñëwee, ñu dressé ko benn liste ni ko ci ñii nga sañ a nekk. Ñii muy ñuy wax kat, ñu naan diw di diw ba tolloog tur wu ñu naan Ahmed Khouri Sène. Ahmed Khouri Sène moomee doon interprète arabo français, dëkkoon wala boog doonoon intendant ci école bu ñu doon woowee école des fils de chef. École boobu nag moo doon tey école élémentaire Xayar Meng, jàkkaarloog marché Sor. École boobu la Ahmed Khouri Sène nekkoon, ñu indi fa Serigne Touba. Ba mu fa nekkee ni diir kii nga xam ne mooy Eumeu Ndiaye Mabéye dajale magi Ndar yi, ba mu leen dajalee ni leen gàccale ci ñun ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha, tubaab yi jàpp ko indi ko fi, ñu koy seetaan ba ñu yóbbu ko, te ñun jullit yi def ñu si dara. Ñu signé pétition, Eumeu Ndiaye Mabéye jël complétu cawlingam daat koy jaay, mu doon xaalis bu bëri, mu def ko ci enveloppe, def ko ci suufu pétition yi, jox ko tubaab bi, mu nungoo suuf enveloppe bi, daal di jël pétition yi ni ko yóbbul, bu signé rek ñu jéggal ko. Mu ñëw ci Cheikhul Khadim, fekk ci école des fils de chef, ni ko Mbàkke ñëw nañ de, nee nañ boo signé ñu jéggal la. Mu ni man de li ma jaaxal mooy diggante ki tooñ ak ki ñu tooñ, nga dem ci ki tooñ naan ki jéggalal ki nga tooñ, dama yaakaar ne bu jéggal dee am, ki ñu tooñ moo war a jéggale. Eumeu Ndiaye Mabéye ni ko sikkul de Mbàkke, mun ko waaye li nga def de jar na jaay jaay cawling di gerb noonu. Sa Eumeu Ndiaye Mabéye ni teqat di jooy, ndax moom rek moo fekke woon ba muy jaay cawling nga, moom rek moo fekke woon xaalis ba mu jox tubaab bi. Bu ko Sëñ Tuubaa xamalee, xam na ni kii mooy borom jamono. Mu teqat di jooy, mu ko waaye seede nga fi, dinaa dem ba ñëw doo fi faatu. Daat kay won asiru mal abrari inaka asiru ba mu bindoon tàmbaliwu bayit yi, mu daal ni ko karmat ka, mu karmat ka, mun ko denc ka, dinaa dem ba dellu si doo fi faatu. Dama liggéeyal Moustapha, tubaab yi jàppuñu ma, dama dem war a ànd ak rasulullahi ak sahaaba yu teddi pour liggéeyal rasul, pour liggéeyal rasulullahi moo tax ma war a dem. Ni ko dinaa fa dem ba dellu si. 7 at yu toog 8 weer, mu dégg ni Serigne Touba ñëw na. Eumeu Ndiaye Mabéye di seet kayit yi ba gis asiro, génn ci mbeddi Ndar yi en tant que kilifa gi mu nekkoon ba jégu Ndar ak kam yore loxo yi naan moo ko waxoon moo ko def, moo ko waxoon moo ko def, moo ko waxoon moo ko def. Waa Ndar yëpp yéemu, kilifa gu toll nii ci digg bëccëg muy waxtu ci mbedd yi, waaye doole Sëñ Bamba moo xajul fenn. Ba mu jógee foofu nga xam ne mooy l'école des fils de chef, murit ñoo daan ñëw ci wet ga di yëkkati xasida yi. Bu ñu yëkkatee xasida yi, mbir mi xaw a sakkan lool, neex lool. Tubaab yi ni fii daa xumb, daa jige marché bi, nañ koy jël yóbbu ko fee nga xam ne mooy këru kenn ci kilifa tubaab yi. Bañ ko fa yóbboo, ñu koy tëj. Soxna tubaab bi ni leen, tubaab nag daa diggal soxnaam ni leen kii kat boo gisee ab jëmmam, corpulence am, boo gisee xam ni yorewul kattanu zahir gu mu mën a daane kenn, gu mën a gaañe kenn. Liñ leen di ñaan mooy bàyyi leen ko muy doxantu, deretam di circuler, bu guddi jotee ngeen tëj ko. Ci biir wax jooju ñu wax bàyyi leen ko muy doxantu bu deretam di circuler, tey foofu mooy banque de sang bu Saint-Louis, ku yu deret fa nga koy wutee. Kon xoolal tubaab bu jigéen ba la mu yéene woon Cheikhul Khadim, moom la ko Sëñ Tuubaa faye waa Ndar, muy banque de sang. Ñu jógee ci foofu, lan la seen fan lañ yóbbu Sëñ Tuubaa? Ñu indi ko nag Fii nga xam ne mooy Rognan du Nord, le 5 septembre au matin 9 heures, astafurlah, le 4 septembre ci guddi ñu indi ko mu fanaan fi. Ñu jaarale ko ci kaaw bu ngeen demee foofu dinañ leen woon kaaw ba. Fii nii ñu jaarale ko ca kaaw ba mu dugg fii suñu ginnaaw di palais du gouverneur. 9 heures mu comparaître. Sëñ Bamba dafa amoon loo xam ne habitude am la, fépp fu mu musaan a taxaw day sànni deram julli ñaar rakka ngir ormaale ko Nabi Moustapha, ngir ormaale ko Yàlla subhanahu wa taala. Ba mu sànnee di julli ñaar rakka yi, xoolul fi mu newoon, dafa xool ni waxtu wa jot na te fu mu mën di nekk, bu doon si jaww ci sax dina ko def. Mu sànni ñaar der ba julli fi ñaari rakka yoo xam ne duré na 45 minutes. Mu jàng fi suratul Baqara, jàng fi suratul Ali Imran, ba mu sëlmanee ni asalaamaaleykum, dañu ana ci yéen ñii ku ma si woolu joxoñ ñëpp. Sëñ Bamba xajul kenn. Ba mu jaxatee gouverneur Mouté la joxoñ ni ko ndax yow, mu tiit dellu ginnaaw, ceinture ba dagg, mu am jaare ci saase, maanaam biir buy daw, mu yàq pantalon ba. Lii ma lay wax, sëñ Saliou Mbacké moo ne Serigne Touba moo ko nettali, mu nettali ko sëñ Saliou si, sëñ Saliou si nettali ko diggante bañ ko sëñ Saliou si di nettali ak ba sëñ Saliou ne miir moo dox suñu diggante, mu ni sëñ bi moo ngi si néeg bi moo ma ko nettali. Nee na Cheikhul Khadim moo ne ko ba ma ko joxoñee de kookee di borom Ndar, ceinture ga dagg na, tubay ji am na lu ñu ca bàyyi. Ñu yéega ko ca kaw soppi tubay, mu daal di ñëwaat ni sëñ Touba ana lu tax gisoo si bunt bi, bind nañ ko si tubaab, bind nañ ko ci arab, nee nañ pas de compteur, pas de prière, lu tax nga fiy julli? Mun ko bërëb bii ma julli, xoolal li nga fi def ba soppi tubay ak li ma fi def, bërëb bi lan la gën a yeyoo. Kooku moom ca la noppi, waxatul. Merlin nag jël, Leclerc jël, ñu engagé ko, enfoncé ko, wax lu ne ci moom, wax ba complot bi daal mat. Ñu daal di décider nag wàcce ko fii ngeen di jaare mooy palais bi ci suuf foofu ngeen gis chambre numéro 4, moom rek a fa newoon. Ñeneen ñi ñu woo 84 marabout yi ñi ngi nekkoon fi wër chambre bi. Bu ngeen demee ay njugu ba fa dëkk wala ñu fay yar ay xar. Fa Sëñ Tuubaa nekkoon jàkka la, at mu jot dina génne 2 millions, 2 millions a addiye Cheikhul Khadim ci lii. Nga xool kon sëñ Bamba nu mu mel waay, ana tubaab yi kenn déggatu leen. Tey ñuy célébrer ñaar rakam ñi di am 2 millions de pèlerins. Xam nga ni kon sëñ Bamba li si Yàlla fay naka. Kon loolu moo xewoon fii. Ba mu jógee fii nag kenn xamul fu mu ku la wax fii la ne day tatanu fenn rek, fenn rek la nekk muy jardin d'essai. Te ki ko trouvé mooy Mame Cheikh Fall, mooy neexale di neexale di neexale bañ ni ko mi ngi toolu buur. Toolu buur googu nag lañ ko boolee gaynde ga. Bañ koy boolee gaynde ga it, sëñ Bamba nee na rasulullahi laa gis mun ma Ahmadou nekk ma bële ngay dugg. Nee na tubaab yi yàkkamti ni ma dugal, ma ne comme que nee na nekk ma du ma doo fi jógee. Ñu nekk nag ci diggante ba max ka moom muy xaar rasulullahi nis kiis rasulullahi romb ko ni ko Ahmadou bismillah. Nee na mu wax wax yu dëgër dugg fekk ci néeg ba ñu toog, rasulullahi toog, gaynde gu tëdd. Nee na moo ne gaynde gi day rasulullahi mu nekk, moo tax mu ne mbàpp defatul dara. Waaye tubaab yi comme que jotewuñu gis rasulullahi, ñu gis maa gaynde gi daal di jaaxle lool. Waaye ñaar ñi njëkk a dugg di ko li da leen a fàdd gaynde ga. Kon nga xam ne fii la xewee, ñu daal di mujj fetal gaynde gi, mu daal di faatu. Ñu mujj porter leen plainte ndax gaynde goog dafa doonoon gaynde gu raar goo xam ni du ko mu neex nga am ko ci Sénégal. Kon ci gàttal rek fii noonu la demee. Ñaar rakkaam yi nag laata am ko fii jëni nee na ko dindil sa kaala, mu ni cell. Ñu ni spice bi dindil kaala gi. Sëñ Bamba da daan teg ci kaw bopp bi kaamilu alxuraan kaale waale ke kenn xamul lu tax. Daaw na dajale ñaari kaamilu kaale waale ki kenn xamul lu tax. Waaye bañ ne jañ bëgg dindi bopp ba la fa ne, bañ ne jañ bâtiment bi yëpp mu ni karak jëm côté ndejoor, vitre yi di toj. Ñun delloo leen, delloo leen, mun ko def ko càmmoñ, julli di soxlawuñu càmmoñ. Ñu dexaat ko mu ni karaj di waajuli, ñu ni delloo leen, bind seen rapport fu ngeen ko mën di yóbbu, bu leen laal bopp ba am na lu fa nekk. Kon
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, rawatina mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, rawatina bis bu tedd bii nga xamante ni bisu lislaam la, di bisu diine. Sëñ Tuubaa dikkoon fi jëmal fi suñu borom, jëmal fi lislaam ak diine. Tey jii ñu dellu si waat fii di ko feddali, muy diine ak lislaam ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xam ne Sëñ Tuubaa fu mos a teew dundal diine ak feddali ndigalul suñu borom rek moo ko taxoon di dox. Kon nag tey jii bu ñu fi dajawaatee di feddali loolee ngir Sëñ Tuubaa tënk gum tënk ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne julli googee ñu fi jaaroon te di ko màggalit, bu ñu koy def di ko dellu di ko màggalit, nañ ko def ci sunna, tënk ko ci ak tàkkusaan muy julli gi. Loolu nag def na doy na sëkk ci tawféexi sëriñ bi. Ñoo ngi ñaan suñu borom defal leen tawféex ak ngërëmal sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Akbar, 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 akbar. ربنا ولك الحمد.
Asalaamaaleykum.